Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي، فلم أجد غير خير الخلق لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وعاجز وذليل أنت معتمدي، وشد فقري ولا آوي إلى أحد، إني أخو ثقة أن تأخذوا بيدي، لولاك لم يقع التكوين ما خلقت شمس ولا قمر إليك مستندي، فاجعل محبته عيشي ونصرته سعي ومعناه مصداقا لمعتقدي، وأبدلن نحاسي يا كريم به درا وروح بذكراه على كبدي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر عن مدد أخرى الحضارات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi ci Yàlla, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan Yàlla xool jëm ci ñun ak yéen yëpp bëtu yërmande ak bëtu ngërmande. Di sant Yàlla ci mbaaxam mi nga xam ne moo ñu may ñi teew ci jotaay bi nga xam ne jotaay alquran la, waaye barab la boo xam ne li fekk ñu ngi ko tuddee jotaay alquran rek, dër la ci dëru aljana yi, waaye barab la pour yokk gëm Yàlla. Ndax boroom xam-xam yi jàngale nañ ne jullit ñi, way gëm yi, buñ dajee ci dajewaay yiw, jotaay boobu dana nekk jotaay boo xam ne dana yokk gëm Yàlla ci ñoom. Kada ala alxayri ijtimaau almuminin yaziduhu kama bi librizi thamin, wa daa yuqawi qawla baadi saada al imaanu fihi naqsu wa ziyaada. Dajee bi nit ñi di dajee ci jotaay yiw dafay yokk gëm Yàlla, comme niñ ko tuxalee ci al Ibriz bu Seyd Abdul Aziz Dabakh. Loolu nag dañ ciy déggee ne gëm Yàlla dinay yokk, gëm Yàlla dinay wàññeeku. Moo tax jaam bi heure bu nekk war na di gëstu xolam, di gëstu bëgg-bëggam yi, ndax yim bëgg dafay yokk gëm-gëmam wala daf koy wàññi. Kon ñu ngi sant Yàlla ci jotaay bi, waaye di nuyu kilifa yi fi teew yépp. Suñu mbokk mi ngi fi, alqaari Cheikh Omar Niang, ñu ngi koy nuyu bu baax, waaye di nuyu saadatal muqaddamin ñi nga xam ne ñu ngi fi teew, xalifa Cheikh Ibrahim Ba, xalifa al ustaz Ahmad Ba rahimahullah, Seyd Ali Sow, Seyd Salom Lom. Yàgg nañ déggoo, waaye amaana mosuñoo dajee sax, waaye waxtaanam yépp ci lu lay soññ ci jàng la ak lu lay soññ ci xam-xam. Niki noonu ñu ngi nuyu Seyd Ali Ba mu taxawoon léegi di wax yu mu wax yépp ci moom rek la nekk, waaye damaa gisagut Abdul Ilahi wa shaa'iri Abdul Ilahi alwaladu samahahu almawla wa daama yasaadu. Damaa xamul dafa ñëwut wala dafa eble. Kon moom it ñu ngi koy nuyu, Seyd Abdoulaye Sarr, di nuyu al muqaddam Seyd Mouhamed Touré, Seyd Youssouf jugee ba Gambi, Youssouf Samb, ñu ngi koy nuyu, Seyd Mouhamed Nazir, Oustaz Ibrahim Thiam, nuyu ñi ñu ànd ak ñëw fii, Ahmed Tijani mi ngi noonu toog, Abul Abbas Tijani ñu ngi koy nuyu moom it, ak ñi ñu ànd ak ñëw fii, al Oustaz Abdoul Wadoud Cissé, Oustaz Mouhamed Al Hafiz, Mouhamed Al Bachir Ngeban, ak ñi ñu ànd ak ñëpp, Cheikh Ndiaye, Habib ak Kamil. Waaye di jagleel nuyoo ak ñaan Seyd Ibrahim Thiam mi nga xam ne moo taxawal daara bi mu nekk daara, waaye ci jànguwaay ak ci jumaa yi Mawlana Cheikh Ibrahim. Ndax amut sikk ne wa tuksiru fi kulli lbilaadi jawaamii, am naa yaakaar ne dana diri sembaanam ci yoon wi mu nekk. Yal nañ ko Yàlla wan ànd ak tawfiq bi jaahi Mawlana Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam-xam moo ñu boole, bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim moo ñu boole, ñi làmb ko daj ci moom mbaax ak yiw. Fan yële passé Yàlla may nañu ñi dajee ci ron keppaar Seyd Mouhamed Touré ci dëkk baayam fële ci kër Maxtaar Suuna, waaye toogaay bi yëpp kenn yëgut coono ba Touré sax mooy ñëw di ñu yërëm ne dem leen nelawi ndax suba jotaay dafa am. Waaye waxtaan wi yëpp ci xam-xam rek la jëmoon ak ci nit ñi ni ñuy def ba yokku. Ñu mel noonu ku leen am da nga leen di téye. Nit ñi ku sell lañ soxla, boo ci amee benn téyel ba mu dëgër, waaye ana ku sell ko. Wa ida safa laka min zamanika waxidun fa huwa almuraadu, waaye nag wa ayna daka alwaxidu. Ñu nuyu al muqaddam Seyd Abdoulaye Sall fii ci Mbuur.
Jotaay bi jotaay Mawlana Cheikh Ibrahim la, jotaay alquran la. Seydi Ali wax na léegi mu ne ku tudd Baay tudd alquran, waaye ku tudd alquran it tudd Baay radiyallahu taala anhu. Ittewoo bi ustaaz lim tànn ne mooy ittewoo bi Baay ittewoo alquran, amaana ñun suñu xam-xam néew na lool pour ñu mën a xuus ci déeg boobu, waaye maa ngi ñaan Yàlla buñ jugee ci jotaay bi ñun ñëpp mu mayaat ñu beneen buur ak beneen ittee boo xamante ne dafay jëm ci téere Yàlla bu màgg boobu. Alquran mooy téere bi Yàlla wàcceel jaam yi, mooy téere bi nga xam ne yiw lépp ci la nekk. Yàlla nose ko ci alquran ba nga xam ne buñ ko doon tagg mënuñoo matal li ci nekk. Fa ma tataawalu amali almadixi ila ma fihi min karami alaxlaaqi wa chiyami ayatu xaqin min arrahmani muxdathatun qadimatun sifatu almawsuufi bilqidami lam taqtarin bi zamanin wa hiya tuxbiruna an almacaadi wa an caadin wa an irami. Boo demee ci imaam al-Busayri ci burdatul madix nga xam ne mi ngi ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax kuy tagg yonent bi da nga ci boole alquran? Ndax alquran dafa nekk li nga xam ne yonent bi ci la lottuloo mbooleem nit ci jamono, ci anam bi mu doon waxee, ci ni muy waxee leeral li teew, ni muy leeralee li ñëwagut, waaye li muy faram fàccee li nga xam ne passé na, ak ci anam boo xamante ne anam bu jéggi dayoo la ci rafet ak bind, ba nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala tëkku na arab yi sax ne teg na leen lu mel ni ab fenkoo ndax nañ indi téere bu mel ni alquran. Ñeneen ci borom xam-xam yi sax dañuy dem ba wax ne waaw, Yàlla daal moo leen mayut xel buñ mën a waxee lu mel ni alquran, waaye loolu wax ko sax dafa mel ni tuutal alquran la, waaye dañoo munta nose lu mel noonu. Téere boobu nag la ñuy wax itteewoo bi ko bàyyi itteewoo. Téere bi ku xam lu muy tekki rek ak mbaax mi ci nekk rek war ngaa xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim war naa itteewoo lu mel noonu, ndax moom mbaax lépp la itteewoo ak nu mu munti mel, te luy mbaax rek moom itteewoo na ko. Ndax alquran mooy kéemtaanu lislaam bi nga xamante ne Yàlla ci la lottulooyee yaaram yi nga xamante ne wax rek mooy seen mbir. Neen du ko dugg ci benn côté, laa yatihi albatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi. Waaye Yàlla wax na ci alquran ne inna hadha alqurana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almuminina alladina yacmaluna alsalihati anna lahum ajran kabira. Téere bii di alquran ci yoon wu jub bi ci lay jubale, dafay xiirtal jaam yi yóbbu leen ci yoon wu jub. Mooy ne ku ko jàpp da nga jàpp ci njub, te ku ko jàpp mi ngi lay bégal way gëmii ne am nañ payoor bu màgg fa Yàlla. Lu màgg fa Yàlla nag loolu kenn xamut num day. Alquran boobu Yàlla lottaloo na ci arab yi. Am na koo xam ne doon na bind benn manzuma tuddee ko Qurratul Absar fi sirati almushaffa'i almuxtaar, Abdul Aziz Lamati, di ci wax ci jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy yegg ba yegg ci kéemtaan yonent bi, alquran la ubbee. Bayaanu baadi mucjizaati almustafa, bayaanu baadi mucjizaati almustafa salla alayhi rabbuna wa sharafa, minha alquran almucjizu alladi bahar icjaazuhu kulla alcuquli wa qahar, falam yaji bimithlihi walan yaji insun wala jinnun wa kam min muzciji lahum muqarricun ala alityaani bihi wa hum fursaanu hada alshaani qad intataw minhu jawaada alsabqi wa axrazu canaanahu binnutqi. Di wax ne dafay leeral lenn ci kawteef yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax ñu tuddee kawteef? Ndax dafa lottuloo nit ñi la ba mënuñ koo indi. Yonent boobu nga xam ne Yàlla daf koo teddal, bokk na ci kawteef yi alquran nga xam ne not na xol yi te yéem na leen. Indi wuñ lu mel ni moom, mooy ñu paase, te ñuy ñëw tamit duñ indi lu mel ni moom, moo xam nit ñi la ak jinne, ndax Yàlla wax na: qul ijtamaat al insu wal jinnu ala an yatu bi mithli hada alqurani la yatuuna bi mithlihi walaw kaana baaduhum li baadin zahira. Jinne yeeg nit ñi yëpp buñ defoon kuréel, ñoom ñëpp kenn ku nekk di dooleel sa morom, duñ mën a wax lu mel ni alquran. Yàlla nag di leen ci tëkku ne indi leen lu mel ni alquran, ndax arab yi dañoo amoon may-may ci kàddu gu rafet, mën a wax lu rafet, am fasaha. Waaye fuñ mujj rek mooy ñoom ñëpp dañoo lu qad xarasu wa hum aladdu luddi illa an daawa wa maxdi ljahdi Fa inda daaka amara alquranu an tudraba al a'naaqu wal banaanu. Waaye ñoom ñëpp dañoo mujj lu mënuñoo wax indi lu mel ni alquran. Bël sax ñi nga xam ne jéemoon nañ ne dañuy wax lu mel ni alquran, ba ñu waxee sax dañ cee far jaar xeebaale seen fasaxa. Attiinu naka la ko Musaylama doon waxee: inna ataynaaka tufaax fa salli li rabbika wartaax inna adabaka la kabshun nataax. Xam nga loolu wax yooyu amul benn maanaam. Te bàyyi indi na lu mel noonu ci biir tafsir bu jaruñu ci guddal. Li ñuy noonoo yonent bi di taral noonoo ak moom yépp, tëna leen ñu indi lu mel ni alquran. Lu dul nag oote, xam nga nit buñ la mënee ba daanee la, il faut nga jéem a layal mën bi. Doomi aadama moom lu ko dal ci safaan rek dana ko jéem a layal. Ñuy oote nag xay lii bu ñu neexoon ñu wax lu mel noonu. Wa qaalu law nashaau la qulna misla hada, dañu wax lu mel ni Yàlla ne bismillah indi leen. Wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina faatu bi suratin min mithli. Benn suura. Ah, ñu ne daal wax ji daal mooy ne yonent bi daal dafa am ko koy jàngal rek. Innama yuallimuhu basharun lisaanu alladi yulxiduuna ilayhi ajamiyun wa hada lisaanun arabiyun mubin. Yonent bi daal am na ku ñu wax ne Jabra la tudd, am na ñu ne Addaas la tudd. Ixtilaafaat ci kutubul mufassirin yi, ku nekk indi na benn tur. Ñi ñu ne Yasaar la tudd, gulaam Rumi la, mooy jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci moom lay jëlee alquran bi daal. Waaye daf koo nar daal. Yàlla ne indi leen 10 suura rek yoo xam ne dañ koo nar. Faatu bi ashri suwarin mislihi muftariyatin, kenn indiwu ko. Fu ñu mujj rek mooy yéen ñëpp bu ngeen boole woon mënu leen a indi lu mel ni alquran. Bu ngeen dimbalante woon sax mënu leen koo indi. Léegi kon oote nañ, oote bi sotte wut, Yàlla ne teg na leen leneen lu dàq seen oote bi. Léegi nag ñeen nañ ko weddi sax, wax ne daal lii daal ay nar la rek wala asatirul awalin. Qaala alladina kafaru in hada illa ifkun iftaraahu wa aanahu alayhi qawmun axarun wa qad jaa'u zulman wa buuran wa qaalu asatiru alawalin iktatabaha fa hiya tumli alayhi bukratan wa asila. Waaye daal yonentu am na, xam nga yonentu bi ñoom nangu nañ ne mënut a jàng, ummi yu la, te loolu tagg la ci moom, waaye xas la ci keneen ku dul moom. Am na kuy dem di jël alquran ci ñeneen ñëw di ko waxal, moom mu koy mokkal di wax. Bañ xoolee ba gis ne yooyu yëpp mënta nekk nag, comme fi mu ne bayyina am na ci ñoom, Yàlla subhanahu wa taala diggal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kon dañoo weddi, dañuy xeex ak ñoom, comme xeex leen ak ñoom, comme téere bi Yàlla moo ko njëkk a màggal, waaye yonent sallallahu alayhi wa sallam ba mu koy mellal tamit mellale ne ko mellal bu kawee noonu. Ndax wax na ci xadis ne huwa kitaabullahi, téere Yàlla la, fihi naba'u ma qablakum wa xabaru ma baadakum, daan leen nettali xibaar ñi leen jiitu ak ñi nga xam ne ñëwaguñ sax. Huwa alxukmu laysa, huwa alfaslu laysa bilhazl. Alquran téere la boo xam ne dafay tàqale diggante nar ak dëgg, caaxaan nekku ci. Man tarakahu min jabbaarin qasamahu llah, képp koo xam ne dafay mbëru ci kaw kawteefu Yàlla yi ba woon ko gannaaw, Yàlla dana ko damm. Wa man ibtaga alhuda fi gayrihi adallahu llah, képp koo xam ne dana jéem a sàkku njub ci leneen lu dul alquran, te njub ak Yàlla gi Yàllaa ko moom, ku ko neex la koy maye, boo wanee alquran gannaaw doo gis njub googu. Huwa xablullahi almatin, huwa kitaabu, huwa xablullahi wa xablullahi almatin, huwa dikru almustaqim, huwa siraatu, huwa dikru alxakim, huwa siraatu almustaqim. Yoon wu jubbi alquran la, ndax wa anna hada siraati mustaqiman fattabicuhu. Am na ñenn ci mufassiruna ñi dem ne as-siraatu almustaqim mooy kitaabullahi tabaraka wa taala, wa xablullahi bu mag Yàlla gi mooy alquran. Te loolu riwaaya la boo xamante ne solo nañ ko jëlee ko ci Ibnu Mas'udin radiallahu taala anhu. Nit laa tazigu bihi al ahwa, nit kii dafa jàpp ci njub ak alquran ba réer, loolu moom kenn du ko gis. Te it wala yashbau minhu al ulama, boroom xam-xam yi bët bu set bu ñuy dox ci géej ak alquran rek, bés boobu la ñuy gën a bëgg a dugg ci géej ak alquran, ndax géej la boo xamante ne amul tefes, te ñëpp di ci wax tamit du tax mu sàppi. Jinne yi bañ ko déggee waxuñ lu dul ne inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bi. Mooy ne ku Yàlla bëgg a dimbale, boo gisee alquran da ngay jub te doo soxla benn tegtal, ndax alquran rek doy na tegtal. Moo tax bàyyi ma waxoon, Mawlana Cheikh Ibrahim waxoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama: hada allahu aqwaman bi nuuri xawaariqin wa bisayfi yahdi albadru man kaana ajrama. Am na ñoo xam ne buñ gisee njub rek Yàlla daf leen di jubal, soxla wuñ ko xeex ak ñoom, soxla wuñ sax di féttarlu ba ñuy ut ci ñoom buntu pour xeex ak ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag wax ci alquran loo xam ne doy na tegtal ne man qaala bihi sadaq.
Képp koo xam ne say wax dafa tënku ci alquran, lépp loo wax mën nañ koo jàppee dëgg. Wa man amila bihi ujir. Képp koo xam ne ay jëfam daf koo tënk ci digle alquran ak tereem, jëf jooju Yàlla dana ko ci may payoor. Wa man daa bihi hudiya ila sirat almustaqim. Wa man xakama bihi adal. Képp koo xam ne alquran lay atte, atte boobu kat atte bu tegu ci mandu lay doon, ndax alxukmu bi yadillah, atte dëgg bu tegu ci mandu ci loxo Yàlla rek la nekk. Moo tax Yàlla wax ne wa atiu llaha wa atiu rasula wa ma aataakum rasulu fa xuduhu. Ndax yenentu lim la jox lépp yiw la, lépp lum la tere rek loolu lépp xay la. Téere boobu nag mooy téere Yàlla bu màgg bi nga xamante ne Yàlla wàccee na ko ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallama. Waaye ci diir bi mu koy wàccee ci moom, yenentu sallallahu alayhi wa sallam daan na ànd ak coono pour jéem a sàmmwante ak alquran bi balaa dara di ci soppeeku wala dara di ci yàqu. Waaye Yàlla moo sàmmal boppam alquran, ndax bokk na ci la mu wàccee inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafiduna. Waaye heure bi yenentu bi di sonnee pour jàpp li koy Yàlla di wax, Yàlla mi naan kaan laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bih inna alayna jamaahu wa qur'aanah fa ida qara'naahu fattabi qur'aanah thumma inna alayna bayaanah. Loolu Yàlla moo ko jëlal boppam, bàyyiwu ko ci loxo kenn. Comme lu muy waxee alsiyaamu lii wa ana ajzi bi, moom dénk ko kenn. Mooy bul yàkkamti buy Jibril di wàccee alquran bi, defal nànk rek, dalal sa xel, ndax Yàlla moo garanti na dana dajale alquran. Mawlana Cheikh Ibrahim di ko firi ci benn leetar ne gisuñ téere buñ dajale ni alquran. Danañ ko jàng bàyyi mu ne wëñ yi sax ñi ngi jàng alquran tey, rajo yeeg téléphone yeeg yëpp ay matière la, waaye ñi ngi jàng alquran, nit ñi di dégg. Dajale nañ ko ba bàyyi mu ne foo dem da nga fa fekk kaamil. Mu ne ba Senghor sax nga xamante ne du jullit, mooy président réew mi, xibaar na ma ne këram am na fa kaamil. Ñu gëm ñu ngi koy jàng ngir jaamu ci Yàlla, ñu gëmu tamit ñu ngi koy jàng pour jéem a xool luñ jamee jullit ñi, waaye duñ ko gis. Inna alayna jam'ahu wa qur'ana fa ida qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alayna bayana. Jàng alquran lañ digal yonentu sallallahu alayhi wa sallam ba leeral ko sax, Yàlla moo ko aj ci boppam. Moo tax kenn gisul téere bu nit ñi di leeral ay maanaam, di leeral ay baatam, téere bu mel ne alquran. Loolu Yàlla bind ko. Téere boo xamante ne tamit Yàlla yombal na ko nga gis xale bu am 7 at, 8 at mun koo mokkal, kenn gisu ko ci téere yi ko jiitu. Moo tax wala qad yassarna alqur'ana lizikri. Ci noonu nag nga xam ne loolu mooy téere Yàlla bu màgg bi. Màggaay boobu mu am, ku gis màggaay boobu war ngaa xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim du fi bàyyi lu màgg di ittewoo lu doyadi. Moo tax balaa Mawlana Cheikh Ibrahim sax, tijaniyatu aamatan, ñooñ tariqa tijaniya dafa bokk ci li ñu war a jàppee tariqa bi. Bu ñu jàppee tariqa bi mooy war nañoo jàpp alquran ci wetam, fonk ko. Boo liree bàyyi ci leetar bi mu bind magam Alxaaji Babacar, bokk na ci yim koy wax ne ci laay soññ nit ñi. Gannaaw mu waxee laa axmilu naasa illa ala taqwallahi fi sirri wal jahri bi imtithali awamiri, di nga fekk ci biir mu naan wa tilawati alqurani, jàng alquran, jàng ko ngir jaamu Yàlla, waaye jaamu ko ngir rootee ci mbaax mi nga xamante ne mi ngi ci alquran. Ba tey it moom Mawlana Cheikh Ibrahim wax na ci téeréem Bayaan wa Tabyin ne ala tijaaniyi an yakuna qawiya silati bilqurani dirasatan wa taamulan wa tafsiran. Képp koo xam ne taalibe tijaan la, war naa am relation bu rafet digganteem ak alquran, di ko jàng, ndax Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabihi. Jàng leen alquran, ndax alquran kat am na ay ñooñam yoo xam ne bés penc moom moo leen ni rambu. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku jàng benn xaraf ci alquran dana ci am payoor ak Yàlla, benn payoor dana dem ba 10 payoor. Mu ne waxuma alif laam mim xaraf la, waaye alif xaraf la, laam xaraf la, mim xaraf la. Kon yooyu ay payoor yu bëri bëri la ci képp koo xamante ne dafa jàng alquran ba mu jeex. Ba tey Mawlana Cheikh Ibrahim di wax itteewoo bi nga xamante ni taalibe yi war nañ koo itteewoo alquran, mooy wax na ci benn leetar ne moom jëf ak yiw yëpp moom essayé na ko. Hada wa inni jarabtu a'mal alxayri kullaha wa lam ajid wa ma raaytu afdala min tilawati alqurani. Jëfu yiw yëpp def naa ko, waaye gisuma ci lu ëpp ngëneel jàng téere Yàlla bi subhanahu wa taala. Teg na ci yeneen, mooy Wa mahabbatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa mahabbata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, gisul lu mel ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wal istigfaara, gisul lu mel ni di jéggalu Yàlla, ndax yooyu yëpp Yàllaa ko digle, wa mahabbata salihina, bëgg nit ñu baax ñi, wa saaya fi nafi l xalqi, di dox ngir jëriñ jaamu Yàlla yi. Yooyu yëpp mi ngi ko dajale foofu, waaye lim ci ubbee rek mooy gisut lu mel ni jàng alquran ngir Yàlla, waaye di ci ut Yàlla. Ndax Yàlla moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng bi war na, ndax yonent bi moo ne iqra'ul qur'ana, waaye di ci tadabbur tamit war na, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla subhanahu wa taala moo wax ci alquran ne kitaabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadakkara ulul albaabi. Téere boobu nag ma ne tijaani yi ci boppam seen tariqa daf leena waral ne war nañoo fonk jàng alquran, waaye bu ñëwee ci Mawlaana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne mooy raisu taifati wa sayyiduha, danañ fekk jagle yu kawe kawe yi nga xamante ne am na ko ci digganteem ak alquran, te mooy mawdu bi, mooy ittewoo bi bàyyi ittewoo alquran. Lu ci njëkk jiitu ci mooy mokkal bi mu ko mokkal. Mawlaana Cheikh Ibrahim Yàlla may na ko mu mokkal alquran ci ay at yu néew, ci riwaayatu Warshin. Mu nekk nettal nañ ci ay xissa yu bëri, bugguma cee jaar, waaye xissa yëpp lenn rek lay tegtale, mooy ne ba muy mokkal alquran boobu ndaw la, te loolu moom waxal na ko boppam. Am na benn muqaabala bu mu def ak Abdul Karim Niyazi ci Saudiya, gannaaw bi mu waxee ne ko man maliki la, dañuy jàngal xale bi téere bu mokkalee alquran ba pare, téere maliki yi, wala ñuy jàngal ko lenn ci alquran. Daf ne ko waaw kay, comme tudd nga mbiram alquran, damaa bugg nga wax ma yow sa itteewu alquran nu mu demee, nooy sonnee ci alquran. Bàyyi na ko awalan adkuru taxaddusan bi nicmatillahi anni xafidtu kitab Allahi wa ana sagiru sinni wa lam azal axfaduhu ila al ana. Mu ne njëkk rek damay wax ngir waxtaanoo xéewal Yàlla, wa amma bi nicmati rabbika fa xaddis. Te loolu ci buntu sant Yàlla yi la bokk. Sant ak làmmiñ mooy sant Yàlla, waaye xéewal bi tamit nga def ko ci lu neex Yàlla. Ashukru sarfu al abdi ma awlaahu mawlaahu min naamaahu fi ridaahu. Def xéewal yi ci lu neex Yàlla ci la bokk. Bàyyi mu ne damay wax ngir waxtaanee xéewal Yàlla, ne man damaa mokkal alquran te fekk ne boobu ferantal laa, tout tànk laa, te ba tey nag maa ngi ko mokkal. Walam azal ahfaduhu ila al ana. Lu ko may sax boobu mu mokkal alquran te fàttewu ko benn jamono ci jamono yi, mooy ne moom Mawlana Cheikh Ibrahim daf doon baagante ci dërëg alquran di ko jàng. Moo tax mu ne ko wa axtimuhu fi kulli usbuin marratayni li anni aqra'u subuan fi lmasxafi summa uidu alqiraata fi lleyli walakin hadihi min xifdi. Danaa ko jàng bëccëg ci tariq subu bi nga xam ne xam ngeen ko, bikrun uqudun yunusun subhana wa shuara yaqtinu qaafun baana, nga xam ne ñeneen sax dañ ko tënk ci famille bi shawqin, départ ci fatiha ba ci maida, jugee ci maida ba ci Yunus, jugee ci Yunus ba lisra, jugee lisra jëm ba shuara, dem ba wasafaati, dem ba qaaf ba naas. Noonu la ko doon jàngee ci semaine bu nekk. Mu ne loolu may na ko alquran gi sax ci moom. Mu ne ko bëccëg noonu la koy jàngee, waaye bu guddi jotee dana ko jàngaat comme noonu, waaye jàng bi mu koy jàng guddi daf koy tari, ci mokkalam la koy jàngee, du ci tënku ci benn, du ci tënku ci téere, waaye daf koy jàng ak mokkalam. Loolu may na ko alquran bi sax ci boppam bi diir ak dundam. Mu wax ne ko nag ñun muslimin yi nga xamante ne ñoo dëkkee fii côté Afrique, nit ñëpp xam nañ itte bi nga xamante ne moom lañ jox alquran. Ba mu ne ko li ci gën a yéeme sax mooy ne ñu bëri ci ñooñ mokkal ko, ñu ci bëri xamuñ sax maanaa baat yi, waaye mokkal nañ alquran. Mu ne ko te man mii Yàlla may na ma xéewal bu mag, mooy ne ñu ëpp ci sama doom yi, góor ak jigéen, ñoom ñëpp Yàlla may na leen ñi mokkal téere Yàlla bi. Ba mu ko mokkalee ci ndaw, mokkal alquran baax na, waaye am nañu Yàlla may ñi mokkal ko pare ñi sànni ko, ñu mel ni man ndax seen sàggan, waaye mun nga cee sax ba doo ko fàtte. Mawlana Cheikh Ibrahim noonu la ci meloon. Moo tax sëriñ bi netteel na ma ne Sëriñ Mbay Caam, dooy ma ba Amadou Caam Naxwi, moo ko netteel ne dafa nekkoon ak Baye ci Libi, guddi ñu nekk ci néeg bi muy bësal Baye, Baye di tari soraatam yi comme ni mu koy waxee, guddi daf koy tari, Baye di tari di tari di tari di tari ba ci yàgg mu ne ko waaw sëñ bi, Baye soraat si mokk na de. Baye ne ko dama cee yàgg. Soraat si mokk na, mu ne ko dama cee yàgg. Moo tax fal ilmu bi darsi qaama wartafaa la gaa ñi wax. Xam-xam boo buggee mu sax di yëkkatiku di yokku, il faut nga koy jàng rek. Ki la raw ci xam-xam lépp mooy ki nga xamante ne moo la gën a sax ci téere yi. Noonu la mokkale woon alquran. Kon Tàmbaleeg sonn ci alquran mi ngi tàmbalee ba ko Yàlla mayee mu mokkal ko, mu sàmmanteeg moom. Dem ba jamono di ñëw mu mun a jugeele tuxal mbaax mi ci moom jëmale ko ci ñeneen, muy soññi doomi jullit ñi, doomam yeeg doomi ñëpp pour ñu mokkal alquran, te fekk ne boobu ay ndaw lañ. Ba wax na ci benn interview boo xamante ne mi ngi koy wax ñëpp di dégg, di wax ne fa ahamu cheyin indana an nashara allayali li taxfidi al awlaad alquran alkarima ala awala cheyin. Mu ne bokk na man li gën a ittewoo ci man mooy balaa dara ma sonn pour xale yi mokkal alquran, ndax xam na ne xale yi buñ jàngee alquran ba mokkal ko, gannaaw loolu mbaax lépp alquran dana leen ko jàngal. Moo tax ci Konakiri ba muy wax, wax na ba yegg ne ahibati fal tursilu lwildaana kay yaqra'u waxta siba alqur'ana. Xale yi ba ñuy nekk ferental nañ leen yónni ñi ñëw ci daara yi, buñ ñëwee ñu jàng alquran, ndax gannaaw buñ jàngee alquran, alquran dana leen jàngal mbaax lépp. Te boo demee ci qasida afityaana hada darsi fuqtum afadila li taqtanisu aana alfiraagi masaila, nga xam ne mi ngi ciy setti fànn yi nga xamante ne kuy jàng war na koo xam. Ba mu demee ba yegg ci alquran daf ne wala tatruku alqur'ana laysat maladdatun tudaanihi la amri xiina tatlu alfawasila. Waaye nag bu leen bàyyi alquran, amul lu ëpp bànneex alquran, rawatina bu ngeen koy jàng, jàng ko jàng bi nga xamante ne moom la Yàlla subhanahu wa taala digal jaam yi ñu def ko. Ba tey boo demee ci riyaadu tafsir da nga fekk bàyyi ba muy firi wa an atluwa alqur'ana, da nga fa dégg muy wax ne jaamu Yàlla bu gën a màgg ci jaamu Yàlla yi mooy nit ki di jàng alquran. Mu ne murid bi ci tàmbali maa yëfam yi bu nekkee ci zikkar dana dem ba jàpp ne daal moom am na yum nekk yoo xam ne moo gën alquran wala moo gën a ëpp itte ci lu mu war a ittewoo. Waaye mu ne bu demee ba eew ba xencu mat dana xam ne mbaax lépp kat Yàlla fenn rek la ko dajale, mooy ci alquran. Boobaa dana dem ba xam ne alquranu wirdul kummali, alquran mooy wirdu ñi nga xam ne dañoo mat, dara jegewu ko ci mbaax waaye dara seenu ko. Comme mokkal boobu mu mokkal alquran ak sonn bi mu doon sonnee ngir nit ñi di jàng alquran it, boobu day wane ittewoo bi nga xamante ne Mawlana Cheikh Ibrahim joxoon na ko alquran. Ba tey it daara alquran yi nga xam ne tabax na ko, ut ay sëriñ daara teg leen fa ñiy jàngale alquran, mu yenul leen seen coono àddina lépp. Te xam nga ku ñenal coono àddina rek yow sant la jàngale alquran dëgg-dëgg war nga cee mën a sax. Buñ demee ba daara yi sax ñi jàng ñooy fay, xam nga loolu gën naa neexati. Waa sëriñ daara moom bu fexee ba gaañu dund, moom it na fexe muy dugg ci géeji alquran bi di fa am ay maanaa yoo xamante ne kenn amu ko ku dul moom. Tabax na ay daara alquran yoo xam ne nit ñaa ngi fay jàng, te loolu bëri na ci ay interview yoo xam ne dana ko wax, daara yaa ngi foofu. Moo tax Mahamad Abdullah Sayyid ci xasidaam bu muy wax ne boo ñëwee ci bàyyi kéemtaan rek nga fay fekk, man jaahu shahida al ujaba, man jaahu shahida al ujaba bi sa'yihi. Boo ñëwee dox ak bàyyi lépp kéemtaan nga fay fekk, di wax ne da nga fa gis nangam, da nga fa gis nangam, da nga fa gis nangam. Teg na ci ne wara al jumua ala durusi amaamahu wa raa al madarisa yamnatan wa shimala. Boo ñëwee ci bàyyi da nga fekk gaañaa ngi ko wër ci wàll yëpp di jël dars, jigéen ñi mu tegee leen ca gannaaw, góor ñi mu teg leen ci kanam. Ku nekk su'aal boo ko laaj mu mel ni yow rek yaa toog ci dars bi di la ci tontu, waaye da nga gis jànguwaayu alquran yi ci côté bu nekk, fii al rabbaani, fii ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni siiwee nañ ci alquran, bàyyi leen fa ñuy jàngale alquran, ndax ittewoo moom ittewoo alquran, ittewoo bi nga xamante ne ittewoo na ko xam-xam amatan. Moo tax boo gisee ci aj ak ñaareelam bi ba muy wax ne bàyyi na fi ñoo xamante ne ñu déggee ci même bu ñëwaatul mën nañoo doxal mbir mi, fàttewut jàngalekati alquran yi ndax xam na ne seen njëriñ lu yaatu la, fàttewut jàngalekati xam-xam yi ndax xam na ne seen njëriñ lu yaatu la. Moo tax bam naan taraktu fihim saadatan ka sinwi xibbi abi Bakrin wa yanxu naxwi. Wax na ci biir ne Ahmadu Caam kay yabutha al ilma kada rabbaani nafcuhu qad amma. Bàyyi naa fa Ahmadu Caam, mooy sëñ Alaaji Ahmadu Caam an naxwi, ngir mu jox gaañi xam-xam, waaye bàyyi naa fa rabbaani mi nga xamante ne njëriñam lu matale la, te njëriñam boobu lu tax mu matale mooy njëriñ bi ci alquran la tegu. Ittewoo bi mu ittewoo alquran it mën naa feeñ ci xatamaat yi nga xamante ne mi ngi koy def ci at bu nekk. Ba tey muy sunna xasana boo xamante ne alxayru aada ñi koy def ci Madina, te ba muy tontu journaliste bi def ne ko maa ngi koy def at bu nekk, danañ dem ba yegg ci 2000 kaamil. Tey dem na ba ay junne junne yu limu yoo xamante ne lépp Sunna su baax la boo xamante ne Mawlana Cheikh Ibrahim moo ko fi bàyyi, nit ñi di ko ittewoo ci gannaawam, ci ay mbaaxam la bokk. Waaye ba tey bokk na ci mazahir ihtimam bi nga xamante ni Mawlana Cheikh Ibrahim joxoon na ko alquran, mooy mu jël aaya yi ak suwar yi di ci tawassul ci ay bayt yoo xamante ne daf koy bind mu nekk ci ay xurufu suwar wala xuruful ayaat yi. Lu mel ni basmala di nga fekk mu tënk ci xasida lëmb boo xam ne ku ko ñaan am nga yaakaar ne sa ñaan boobu dafay nangu, ndax ñaan bi fi mu jugee la. Man damay wax ne bàyyi lu mu wax dëgg la, lu mu ñaan it nangu na. In qaala qaala sawaban kulluhu xikamu aw xata zaala alxitaa alhamdulillahi. Ñu nekkoon ak moom ñoo xamal lépp lu mu wax rek jub la. Waaye am na koo xam ne daf ko doon ñaanloo, Aminatu Jóob la tudd, muy wax magam Seyd El Hadi wala rakkam ne ko Aminatu Jóob kat damaa bugg nga wax ko ne ko soxlaa doomam yi ñaan naa ci ba mu nangu, ba mu óor ma ne nangu na. Xam nga ne kooku lu mu ñaan mu nangu. Te bind na ko ci beneen leetar ne lu ma musa ñaan ci guddi gàmmu Yàlla wan na ma ko, lu ma musa ñaan ci xabru yonentu Yàlla wan na ma ko, lu ma musa ñaan ci xabru Cheikh Tidiane Yàlla wan na ma ko. Kon loolu moom beneen wax la, jarut guddal. Ma ne waaye basmala da nga fekk mu dindi xaraf yi 19 bind ci xasida boo xamante ne xasida bu yéeme la, bu mel ne bismillahi ashkuru lmurida wa artaji bi fadlihi lmazida. Xasida bi dana ci ñaan, ndax moom moo waxoon ne taraktu jamia alchicri gayra madixihi siwa daawati almawla aw an aqsuda dikra. Woy daal bu jëmul ci yonent sallallahu alayhi wa sallam man bokkul ci may woyati. Dana woy nag di ñaan wala nit ñi def dara lu jar fàttali wala muy tudd Yàlla mu def ko. Bismillahi ashkurul murida boo ko jàng yow da nga am yaqin ne yow say soxla faju na, waaye ci biir xasida bi di nga fekk mu wax fa bayt boo xamante ni yow taalibe bi lay wax ak boo buggee jëriñu ci PM nooy def. Ñaan yooyu muy ñaan boo ci buggee ëppale nooy def. Nilhum wa zidhum bi qadri sidqi kulli muridin wa bi qadri shawqi. Yàlla ngay may samay taalibe, Yàlla nga leen di dollil te ndollal ku nekk bëgg na lilladina ahsanul husna wa ziyaada, kem seen kem ak cofeel ak seen kem ak dëggu. Kon xasida bi xasida ñaan la, waaye da nga fekk mu nekk jàngale boo xamante ne dana am ci biir xasida bi ba tey. Ba tey da nga fekk ci ayat quraaniya yi wala suwar yi mu tënk ci ay ñaan. Da nga fekk suwar yëpp mu ciy def tawassul, bu mel ni xasida bi nga xam ne mi ngi ko ubbee alhamdu mutlaqan li daati lbaari summa salaatuna ala almuxtaari wala summa salaatuhu ala almuxtaari. Nga xam ne cant ak lépp, cant lépp daal buñ joyal Yàlla rek la ñaar. Gannaaw gi loo ko munti xaaj ak noo ko munti firee rek da nga koy askanee kii ci majaas rek, waaye fil xaqiqa loolu lépp Yàlla ko moom. Xasida boo xam ne it soxla jaam yëpp mën na cee dajaloo ba ku ko ñaan Yàlla mën na la cee wan. Ba tey da nga fekk ni mu koy defee ci basmala wala mu def ko ci suwar yi, dana ko def ci ayat alquran lu mel ni rabbi anzilni munzalan mubarakan, mu tënk ci xasida rabbal ibadi gafira dunubi wa qabila tawbi li taqbal tawbi. Nga xam ne ci xasida yi nga xam ne it xasida yuy nangu ñaan la pour kuy ñaan, ndax yaa bàyyi yenn saa yi nga fekk mu ne xasida sàngam képp ku ko jàng, loo jàng ci gannaawam rek, loo ñaan ci gannaawam rek Yàlla may la ko. Mu mel ni ci assaarim wal qadib nga xam ne daf koo bindoon pour tontu salibi yi ne di wax ne mi ngi ko commencé ci waxyun ataaka min al ilahi al azami la rayba fi hada li gayri jahannami. Wax na ku ko saxoo di ñaan sax ku ko saxoo di jàng sa tëbbu du dagg mukk, te Yàlla dana la may ñaan bu nangu gannaawam. Nga xam ne xasida bu yéeme la, ku ko soxla boo demee ci kitaab Nujumul Huda di nga ko fekk foofu, mi ngi foofu ñu aj ko ci. Muy rabbal ibaadi boobu ma doon wax it ci yooyu la. Waaye da nga fekk xasida it boo xam ne jamono mi ngi ci tawat feebar, mu tënk ko ci wa yashfi sudura qawmin muminina, muy xasida wa innama ashku li rabbil alami bathi wa xuzni la ila alawalimi yumattiu alabda bi quwatin wa fadal falam ajid la quwatan wala xiwal shifan qariban wa imtidaad alaafiya walcaysha fi lutfin liyawmi alqaadiya fa kullu hawlin yahzimu alsibaari lam ataawad sadmata ixtibaari sadri yadiqu inda adna kadari ya rabbi lutfan inda kulli qadari daraytani yaruqu liljamaalu fi kulli madharin wala azalu. Muy xasida bu yéeme it nga xam ne waaye na ci moom jàmbatalatul kenn, Yàlla rek lay jàmbatal. Mi ngi lay delloo ci aaya alquran bi innama ashku bassi wa xuzni ila allah. Yàlla rek lay jàmbatal ba wax ci biir xasida bi ne yow Yàlla nag xam nga sama xaal, mooy ne man daal feeñuwaay yëpp feeñuwaay jamaala ma ci gën a neex. Daraytani yaruqu lil jamaalu fi kulli madharin, nag feeñuwaay yëpp nay jamaal rek, te noonu laa meloon ba tey, kon loolu laa bëgg nga continuel ma. Waaye lu tax ma taxaw ci xasida bi Ba mu ko bindee ba pare, daf koo bind say yónnee Seydi Ali, ne ko: Seydi Ali, waaridun warada alayya saa, warada alayya saa, fa arju an tatawassalu wa tuaminu amin. Ibrahim Niass, lii kat waarid la boo xamante ne léegi la rot ci man, bëgg naa ngeen jàng ko, ngeen tawassul ci xasida bi te ngeen wax amin it ci ñaan yi ñaan, ndax al muaminu ahadu daayeyni. Bind ci Ibrahim Niass. Kon xasida boobu it xasida bu am yaakaar la ci xasida yi nga xamante ne borom soxla yi, te xam naa ne ñëpp ay borom soxla lañ, war nañ di baagante ci xasida yu mel noonu. Noonu ngay fekkee mu tawassul ci alquran, lépp lu nekk ci alquran, lépp lu ci nekk ci ay suwar, maa ngi ciy tawassulee. Nga xam ne kii ci benn géej rek lay naanee, muy géej alquran, comme géej yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci xasida ataytu baaba ilahi al arshi multabisan bi xawbati wa shani al fi'li yallahu, nga xam ne xasida bu yéeme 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 te rafet la. Lépp lu waaye mën a tawassul rek, Mawlana Cheikh Ibrahim mi ngi tawassul ci xasida boobu. Di nga fekk mu ngi naan: wa jaahi ma qad xawa alquranu min suwarin wa min xurufin kada al ayati allahu. Maa ngi tawassul ci lépp lu alquran làq ci ay suura, lépp lu alquran làq ci ay xaraf, lépp lu alquran làq ci ay aya, maa ngi ciy tawassul pour Yàlla may ma sama soxla boobu ma xamante ne maa ngi koy ñaan. Waaye ci beneen wàll it, li nga xam ne moo ko gën a itteel ci li koy itteel wala ci li ko gën a itteel la boog, mooy mbëggeel bi mu am ci Mawlana Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di nga fekk buy woy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xasida, yenn saa yi mu jël benn aaya alquran tënk xasida bi ci aaya boobu. Te nag aaya bi lu muy wax rek, xamal ne xasida bi loolu lay jëriñ. Wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Am na ñuy war xabul, nañ jël xasida boobu di ko jàng. Boo koy jàng di nga ko am. Tënk na ci xasida boo xam ne yenentu la ci tagg ci jamol jawaami, nga xam ne mi ngi ci jabrul kasri, da nga fa fekk wuluuci bi xubbi alhaashimiyi almudaafici kafaani silaahan an wujudi almadaafici. Loolu kaaraange la balaa dara. Mu ne moom cofeel gi am ci yenentu sallallahu alayhi wa sallam, xiir bi mu xër ci mbëggeelu yenentu sallallahu alayhi wa sallam, doy na ko gàllaaj walis am gàllaaj yi nga xamante ne arme yu bees yi. Moom yenentu doy na ko loolu lépp. Te waxu ko rek mu yem ci, wax na ko ci biir dundam, ñi koy gis ba mu fiy jógee, gis nañ ne benn loraange dalul ci kawam, ndax moom li mu waxoon, fu mu daw làqu moom xam na ko. Ramaw nii wa ma naalu muraadan, waxuma baytu boobu sax, wa innani tatarrasu bil muxtaari qabla rimaa laa bëgg a wax, tatarrasu bil muxtaari qabla rimaa. Xam nga moom daw na làqu bu yàgg, te fi mu làqu mooy ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ku koy song daf naa la moom songoo ko yonentu ngay song, wala sax songoo yonentu, woykati yonentu bi ngay song. Xam nga ñaar yëpp a danger. Tuxaaribu maddaaxa rasuli xadimahu la amri laka alwaylaatu waylu alladi maak. Ku koy xeex sax daf naa laan dëgg dëgg toskare ñeel na la. Xam nga koy xeex ak woykati yonentu bi ngay xeex, xam nga xeex boobu ndam du ci bëri. Yaa ngi xeexal liggéeykat yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi xoolal président rek, nga xool bëgg nekk président, nga dajeeg moom ci mbedd bi, nga dóor ko ba xam fooy fanaan, nungu seen rek nga jëm. Fekkee président rek moom dooleem may na ko loolu, xoolal ki nga xamante ni ñëpp moo nekk seen kaw ci may ak Yàlla, muy Mawlana Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ku xeex ak bëkk néegam, xeex ak ki koy tagg, yow sa mujj lan la war a doon? Ba tey salaamu qawlan min rabbi rahim, di nga ci fekk mu tëgg ci xasida bi nga xam ne moo topp ci wuluu'i bi hubbil haashimi almudaafi: salaamun ala alhaadi li naxwi salaami siraaji alhuda gawsil ibadi imaami. Nga xam ne xasida bu yéeme la, mi ngi ciy wax mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci melal nu mu wéeroo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di ci melal ne moom Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu, ku ko songu rek di ko xeex, moom amul lu muy wax ak yow, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la lay bàyyeeg. Ba tey noonu da nga fekk ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Dana ci tënk xasida bu gudd nga xam ne ci xasida yu njëkk yi la, mooy inni ida amma xawfun kulla anxaa'i bil Mustafa artaji amni wa ilaa'i laa laa ara abadan su'an wa aqibati mahmudatun bil muqaffa ayni asma'i. Ne bu demee ba tiitaange wër ci àddina, ñëpp tiit, xam nga moom dana yegg sax ci làq nit ñi, ndax moom fi mu làq óor. Ujiru liman yawi ilayya li annani xadimun li Taaha alhaashimiyi ujiru. Gaa ñi buñ tiitee bay làqu, moom mën na leen làq, ndax moom fi mu làqu moo yaatu. Gannaaw yonente sallallahu alayhi wa sallam foofu yaatu na lool. Moo tax inni ida ama xawfun kulla anxaa'i, moom fu mu yaakaaree ndimbalam mooy bil Mustafa artaji amni wa ilaa'i. Sama yëkkatiku maa ngi koy yaakaar ci yenentu, moo tax am na ko ci. Waaye sama kóolute maa ko yaakaar ci yenentu, moo tax am na ko. Ba dara xewagut, mbir yi gën a métti, ñi yaakaar ne lu ne mën na koo dal, ci la waxoon ne Innani tuula xayaati rabbu amnin wa amaani. Ndax lan? Innani tuula xayaati rabbu amnin wa amaani lintisaari bil mufadda fa huwa ayni wa iyaani. Dimbalikoo bu mu dimbalikoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu dëggantaan mooy dimbalikoo Yàlla subhanahu wa taala, ci la amee kóolu. Te loolu ba mu koy wax dund na gannaaw bi lu mat 40 at. Pexe bu nekk jaar na ci gannaaw loolu te dara, pexe yëpp yëpp avorté, dara sottiwu ci, ndax moom fu mu wéeru moo baax. Ndax inni ida amma xawfun kulla anxaay. Ba tey inna waliya allahu alladi nazala kitaaba wa tawalla salihin, di nga ci fekk mu tëgg ci xasida boo xamante ne tagg yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo ko tax a jóg, nga xam ne dinay dindi njàqare pour ñu am njàqare. Axis axis ya muxiis al kawni lii kurabi bil Mustafa al muntaqa min safwati al Arabi. Ci biir xasida bi da nga gis mu wane ci lim am ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ak yaakaar bi mu ko yaakaar. La artaji amalan kalla wala adaban faqad tajarradtu an ilmi wa an adabi. Set na ci lépp, waaye ba mu setee ci lépp ci la am lépp. Ay ñaan yi, ay ñaan yoo xam ne pour ay noonam la jarul jaar, waaye wane texe bi nga xam ne am na ko, mi ngi ko jëlee ci yenentu bi. Bàyyam tamit texe bi am mi ngi ko jëlee ci yenentu bi. Mooy moo tax muy wax ne wa daaka saadi yamamtu wa daaka saadi wa qabli kaana saada abi. Yenentu sallallahu alayhi wa sallama mooy texeem, waaye njëkk moom tamit yenentu mooy texe baayam. Moo tax moom jubluwut keneen, jubluwut fulaan, jubluwut allaan, yenentu bi rek la jublu. Moo tax mu ne yamamtuhu qaasidan qaatian an gayrihi nadaran wa qad kafaaniya an dirin wa an yalabi. Lépp luy waay di aar waay man soxlaatuma ko, ndax am naa yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax moom rek laa jublu. Yamamtu rasulallahi Taaha almuqaddasa an nidi wal addaadi aslan muassasa. Yenentu laa jublu, jublootuma keneen. Te ku jublu yenentu sallallahu alayhi wa sallam ba am ko, di nga mujj am lépp loo xamante ne yiw ak Yàlla la. Ba tey bokk na ci mandarga yi waaye ne Mawlana Cheikh Ibrahim ku sonnee woon alquran la, ku ko ittewoo, mooy sax bim sax ci jàng ko. Te loolu am na lu ci jiitu woon, waaye am na loo xamante ne moom moo ko bindal boppam. Da nga dégg muy wax ci diwaan: alayka salatullahi summa salaamuhu samiri kitaabullahi fi leyli taaliya. Am naa wéttal de, waaye li may wéttale mooy téere Yàlla bi nga xamante ne maa ngeeg moom di ko jàng. Da nga dégg feneen léegi Seydi Ali jàng na ko ci xasida bu gudd, muy ñaan banaan nawwir bi nuuri zikri wal furqaani butnaana dal abdi maa zuhraani faltajcalan xifda kitaabika alkarim karamati ila liqaa'ika alazim shawqi wa xubbi fiika laa yashfihi siwa xululi wa irtixaali fiihi naruumu an yasxabana mada dawaam bixifdina lahu walaw xaala almanaam qadni bihi qatni wa qad kafaani kitaabuka shaafi li dal axzaani. Mu ne leer ak alquran, qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin. Leer bi nekk ci alquran, téere Yàlla boobu, jaam bi kat dafa bëgg li feeñ ci moom ak ci li nëbbu yëpp nga leeralee ko ci leer ak alquran. Xam nga loolu dana leer. Waaye it na nga def mokkal alquran muy sama karaama ba ni may dajeek yow, mooy bu ma ko fatt benn yoon. Boo bëggee jaar ci yoon boobu, defal nii muy def, mooy dee ko jàng guddi, dee ko jàng bëccëg. Mu ne nammeel bi mu am ci Yàlla, wala nammeel bi mu am ci alquran, wala nammeel bi mu am ci Yàlla, dara mënu koo faj lu muy jàng alquran di ci bàggante rek. Loolu nag mu ne maa ngi ñaan mu ànd ak man diir ak jamono ñi mokkal alquran, donte ne sax walaw xaalal manaam. Moo tax mu ne qadni bihi qatni, alquran doy na ko lépp. Qadni bihi qatni, qadni bihi qatni wa qad kafaani kitaabuka shaafi. Sa téere bi nga xamante ne saafara la pour mbooleem jàngoro yu feeñ ak yu nëbbu, man doy na ma ci mbooleem jàngoro yi. Téere yu bëri la dal ahzaani la bind fa njàqare yi. Waaye Oustaz Ibrahim Mahmoud Diop mu ne du la dal ahzaani, waaye li dal ahzaani la, ay li daa il ahzaani. Waaye comme darura shi'r bi moo tax mu dindi hamza bi, bàyyi ko mu nekk li dal ahzaani pour mbooleem jàngoro yi nga xamante ne njàqare mun na koo waral ci jaam bi. Ba it da nga dégg ci thaqafatu Ibrahima wal ilmu kulluhu madixu l imam alhashimi, da nga fa fekk mu ngi naan ma'i dikru mawlana aljalili jalaluhu min alsadiqi almasduqi ahmada naqluhu bi leyli atluuhu bi jahrin wa xufiyatin dawaman wa mithlu lyawmi fi daka layluhu. Maa ngi ànd ak téere Yàlla bi bu jugee ci yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki ñu dëggal ki. Maa ngi koy jàng samay guddi, maa ngi koy jàng samay bëccëg. Comme ni ma koy jàngee guddi noonu la koy jàng bëccëg. Waaye dégg naa ci Mawlana Imam Hasan mu ne loolu ci keer la ko commencé, dafa ñëw di Soxla pour wàccee subu am bi, soxla kaamil, kaamil jegewul fu ñu nekk, mu ne ñii ut kaamil amul, mu ne ah bàyyil ma tari ko. Moo tax Imam Hasan nee na ba bàyyi ci mujjantama dundam sax ci hôpital bi ba mu feebaree, boo koy seet si, boo yegsee ba ci floor bi mu nekk, étage bi mu nekk, boo xamul ban néeg la nekk sax, alquranam bi moo lay tegtal ba nga xam ne néeg baa ngi fii. Mooy ne dafa ànd ak moom ba ni mu fiy jugee, te loolu la doon ñaan, mooy naduumu naruumu an yasxabana mada dawaam bi xifdina lahu walaw xaalal manaam. Ba tey it noonu ni mu doon ittewoo jàng ko, noonu lay ittewoo di ko déglu. Daan na déglu alxusari mi nga xam ne ci jàngkat yu gën a màgg la bokk. Di nga dégg ci xasida yi mu koy wax naan: sabuuxi ida asbaxtu wa huwa gabuuqi murattalu dikrin yazdari bi raxiqi bi kawlaxa yatlu xaadiran wa huwa gaaibun fatanniili mahmudu alxalili sadiqi kitaabun lana yubdi jamala jalalihi bihi artaji nasri wa nasra fariqi alaykum bi xablillahi qawma Muhammadin anaara li ahli alxayri xayra tariqi. Buñ mënoon a wax ndékki wala njoganal ci baat, moom déglu alquran la teg place yi ndékki ak njoganal. Mooy tartil bu rafet bi nga xamante ne imaamul Xusari def na ko. Mi ngi Kawlax di jàng teew ak man, te fekk na sax dafa fàddu, mi ngi fële ci Misra toog. Fatan nii li mahmudul xalili sadiqi. Bàyyi naa benn bayti: jazallahu baaril xalqi, jazallahu baaril xalqi jalla jalaaluhu jamalan jamilan sirra kulli sadiqi. Gannaaw bi mu waxee ittewoo bi muy ittewoo alquran di ko déglu, mi ngi wax mel ni kuy wax ak taalibe mi nag ne kitaabun lana yabdu jamala jalalihi, màggaay taar ak Yàlla ak wegeelam. Mu ne téere bii moo ñu koy wan. Téere bi danañu xamal lu yaatu, lu taar di lu jamaal di wane, lu taar di wane, téere bi mun na la ko wan. Lu jalaal di wane, mooy wegu li muy wane, téere bi mun na la ko wan. Waaye mu ne bihi artaji nasri, man sama ndimbal maa ngi ko yaakaar ci alquran, ndax nit ñi buñ ko jàngee am ndimbal. Wa nasara fariqi, waaye kuréel bi ànd ak man muy ahlul fayda tijaaniya, ñoom it alquran bii buñ ci jàppee Yàlla dana leen ci may ndigal, dana leen ci may ndimbal. Waaye ni mu ko ittee woon ci jàng ko ak déglu ko, noonu la ittee woon it di firi maanaa alquran yi pour jegeel ko nit ñi, nit ñi xam Yàlla lim bëgg ci ñoom ak lu mu leen di tere, ngir lim bëgg ñi sax ci, lim tere it ñi mun koo bàyyi. Firi na alquran ci olof ay yoon yu bëree bëri yoo xamante ne wër naa ba sonn, gisuma fuñ ko tënk. Laaj naa ñu ma ci yaakaar tamit, xam naa ne ndax bëri na bëri boo xam ne amaana ba tënkuñ ko. Waaye ci yaaram moom firi na ko ci arab lu man ñetti yoon yoo xamante ne yëpp a mat. Bu njëkk bi mi ngi ko firi 65 ci hijriya, mu tolloog 46 miladi. Firi na ko ba mu jeex tàkk. Firiwaat na ko ñaareelu yoon it ci 76 ci hijriya, mu tolloog 57. Firiwaat na ko ñetteelu yoon ci ñaari at, mooy 82 hijriya ak 83, mu tolloog 63 ak 64. Yooyu yëpp firi na ko ba mu jeex. Waaye ñi teewoon ci firi yooyu dañ lay wax ne Mawlana Cheikh Ibrahim buy firi ba bay firi aaya boo xam ne firi na aaya bu mel noonu ci lu jiitu sax ci mutashabihaat yi, da ngay jàpp ne aaya bale firiwu ko woon, ndax firi bi ni muy gën a rafetee. Ku mel ni Mouhamed Abdoulaye Wul Sayid nga xam ne yaatal na ci min axbaari Cheikh, nee na moom Yàlla may na ko bu njëkk bi moom faat na ko, waaye yeneen yi des yëpp fekkee na ko. Benn bu nekk bàyyi bu waxee subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin rek, moom dana jug taxaw jooru xasida bi nga xamante ne moom la war a def ci bàyyi. Benn xasida bi da doon mellal gaa ñi ba ñuy déglu bàyyi seen façon yi toogin ak seen teggin. Te gis ngeen bàyyi ci Haadiwul Sayid am na kii bu mu bind ci dëj Serigne Ousmane Ndiaye. Bàyyi ci boppam mi ngi ciy wax ci dëj bi ne Serigne Ousmane Ndiaye fan yi rek yàggut maa ngi leen doon firil alquran, waaye saa yu ma sama bët yi emee ci bëtam yi rek maa ngi fekk muy jooy, ndax li muy génne ci xam-xam loolu ku ko dégg war ngaa mën a jooy. Waaye ku ko dégg ci xam-xam koo xam ne dana la indil ba indil lu nekk ci lu nekkul ci téere te kenn mënu koo sànni, loolu dëgg-dëgg xam-xam bu wér la. Bima fi lkutubi qad taati wa taati bima lam yati qattu bihi kitaabu. Mu ne benn tafsir bi bàyyi moom firee ba pare dafa jug woy ko xasida alxaqu xasxasa mundiran bi kamalihi wa badal huda bi jamalihi wa jalalihi, muy xasida yu rafet. Ñaareel bi mu ne barixa alxafaau la ko woyoon: barixa alxafaau bi annaka almuxtaaru lilmukramaati wa saybuha almidraaru wannaibu alasliyi an xayri alwara wa liwan li aclaami alhuda wa manaaru. Moom daal fi mu ne lëntatut kenn ne yow yaay kuñ tànn pour mboolem teranga yi.
Fépp fu teraanga mën a jógee rek, nit ñi xam nañ ne kat Yàlla tey gërëm na la pour teg ko sa loxo, nga jaarale ko ci jaam yi. Raaytu rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fi lkainati muxallasu. Feneen mu naan kan maqsadi. Ba tey mu ne ko wa naibul asli an xayril wara, ki uutu yonentu sallallahu alayhi wa sallam tey yow la, waaye mboolem drapeau yi nga xamante ne dafay leeral wala dafay jëm ci njub, gis naa ne Yàlla teg na ko ci sa loxo. Beneen bi moom nga xam ne ñetteel bi mu ne bàyyi buy wax dafay dajale maanaa yi ci waxam ba nga jàpp ne kii kat yonentu Yàlla Muhammad bu Jibril di wax yu la, ndax wax ji ni mu leere. Xachara al maani jumlatan fi lafdihi wal ilmu ajmauhu ladayhi tajammaa. Mu ne mboolem maanaa yu rafet yi dafa mel ni bàyyi daf koy dajale ci benn waxam. Ndono gi mënut a ñàkk a feeñ ci lu ne. Jawaami alkalim bi nekkoon fële, il faut mbóot boobu royaat ci moom ba nga xam ne benn baatam rek day matal. Mu ne waaye dafa mel ni da ngay xool bàyyi rek nga ne daal kii daal dafa mel ni xam-xam lépp la ko Yàlla dajeel. Foofu nag la yéemu ne allahu akbaru qad talaqafa nuuruhu ifka shukuuki fama ajalla wa abdaa bahara aluqula mudarrisan wa murabbiyan wa munawilan wa muxadiran wa mushajjia. Mu ne ndaw kéemtaan. Mu ne daal leer ak leer biy jugee ci bàyyi dafa mel ni mbir la moo xamante ne lu mu fekk ci kanamam muy caaxaan rek daf koy for yóbbaale ba nit ñi dootuñ gisati caaxaan. Mu ne bàyyi daal mujj naa yéem xel yi, bu jàngalee yéem nit ñi, bu yaree yéem nit ñi, bu mayee yéem nit ñi, bu la wëttandiku loo xamante ne mun nga cee dal muy xay yéem la, waaye bu la ñaaxee pour nga def lu baax sax mu yéem la. Kooku léppam rek ay kéemtaan la, waaye kéemtaan yooyu yëpp mi ngi ko tënk ci alquran ak i jàngaleem. Noonu la amee woon dégg-dégg yu yaatu ci alquran. Boo delloo ci tafsir di nga fekk dégg-dégg yu bëri yoo xam ne mun ngaa wax ne Yàlla ci buntom la ko njëkk a feeñalee. Am na yoo xam ne dana ko wax, am na yoo xam ne daf koy bind, am na yoo xam ne ñëw na ci riyaadu tafsir, te am na yeneen yoo xam ne balaa riyaadu tafsir Mawlana Cheikh Ibrahim indi na ko ci tënk rek. Di nga fekk muy firi israaf, yàq, mooy Yàlla li mu wax ci alladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kaana bayna dalika qawaman. Ñeneen ci borom xam-xam yi daal ne yàq daal mooy boo amee million, boo munta ñàkk maye it nga maye 500 000 bi, téye beneen 500 000 bi ci misaal. Bàyyi na déedéet, yàq du loolu de. Mu ne alal lum tuuti tuuti boo ko defee ci leneen lu dul Yàlla rek yàq la. Mu ne alal lum bëri bëri boo ko defee ci Yàlla ba mu jeex tàkk ba desee woo dara, loolu du yàq. Ah, luy sa dalil? Mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam nekk na fi soxla, Seydina Abubakar ñëw indi alalam lépp baw dara. Loo bàyyil sa waa kër? Mu ne bàyyil naa leen Yàlla ak yonentoom. Mu ne fekkoon am sa alal joxe lépp yàq la, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du seetaan yàq, daf naan Abubakar bul def lii, téyel nangam pour sa waa kër. Waaye Abubakar Yàlla nangul na ko loolu ba nga xamante ne kenn musta dajeeg moom mu ñàkk. Te bàyyi da nga fekk ci heure bu nekk buy tudd Abubakar dana fàttaliku may-may yi nga xamante ne defoon na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye may-may googu tamit Yàlla fay na ko ba nga xam ne am na ci ay teraanga yu kawe kawe, doy na ko rek ne mooy as-siddiqul akbar. Kon foofu jàngale ne israaf daal yàq buñ ko waxee mooy lu demul ci Yàlla, waaye lu dem ci Yàlla lu nekk rek du yàq. Di nga fekk muy waranteeg boroom xam-xam yi ne ndax Yàlla dafa nekk ku nekk ak xam-xamam wala dafa nekk ku nekk ak jëmmam. Da nga dégg sax ma almaiyatu, du ma wax sax almaiyatu bizaati bal almaiyatu zaatu, loolu beneen wax la. Waaye ci alquran rek la leen tontu, mu ne waaw Yàlla nee na wa naqussanna alayhim bi ilmin wa ma kunna ghaibina. Ah, kon ana Yàlla kon booba? Kon Yàlla mi ngi yéen teew ak yéen fu nekk, xanaa kay yow yaa mënut a gis rek, say xujub ñoo bëri waaye mënoo koo gis, waaye Yàlla fàdduwul kenn. Ñu ne yéen sax man ak yéen li ñuy wax yëpp benn leen benn la, ngeen ne Yàlla mi ngi ku nekk ak xam-xamam. Mu ne waaw, xam-xam lan la ci Yàlla? Ñu ne xam-xam melokaan Yàlla la. Mu ne xam ngeen ne mbir ak melokaanam buñ tàqalikoo rek mu yàqu. Ñu ne ko ah waaw loolu la kay. Mu ne kon kay Yàlla mi ngi ku nekk ak melokaanam, comme kay fu xam-xamam nekk rek melokaanam la mi ngi fa. Feneen dana indi yeneen ay aaya yoo xamante ne lépp day daliloo ci loolu. Loolu muy wane dégg-dégg bu yaatu bi nga xamante ne Mawlana Cheikh Ibrahim am na ko, waaye sukkandiku waayam lépp ak mbootam ci alquran la ak ci déglu ko ak di ko jàng. Moo tax nga fekk muy wax ne inna sirri kalaamu rabbil mubinu ay ilahi alladi bihi nastainu. Sama mbóot mooy wax Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla mi nga xamante ne moom rek la ñuy dimbali ko. Iyyaka na'budu Waaye wa iyyaka nasta'in, ndimbal ci loxo Yàlla la nekk, Yàlla dimbale nga am ko, ku ko Yàlla xañ amoo ko. Faj'al ruuxa wal lisaana dawaaman wa fuaadi mata talawtu yalinu. Yàlla defal sama ruuxu, sama xol, sama làmmiñ lépp bu may jàng alquran muy nooy. Loolu kay daf li ñuy jàngal ne ñun buñ góorgóorloo di jàng alquran di ko déglu, suñ xol yu dëgër yi Yàlla dana ko ci nooyal, suñ làmmiñ yu dëgër yi Yàlla dana ko ci nooyal, suñ ruuxu yu dëng yi Yàlla dana ko ci jubal. Ndax moom loolu lépp Yàlla may na ko ko bu yàgg, te ñim nekkoon ak jamono it xam nañ ne kii kat Yàlla may na ko. Moo tax mu ne buñ ma wanee gannaaw rek dafa fekk kañaana leen jàpp, waaye xam nañ ne man raw naa liñ yaakaar. Wa qad alima al aqwaamu anni mubarrazun wa min hasadin jaaru alayya wa agladu. Feneen sax mu ngi naan subhaana man axfa shu'una xikma li kay yubayina alxudud aljamma. Dëgg dëgg daal Yàlla li mu def ci jaam bi bu ko wane woon nit ñi yëpp dañuy daw dem sànneeku ci jaam boobu. Moo tax Muhammad Abdoulaye Seye daf koy xool ba ci yàgg ne ko waaye sëriñ bi bu taxutoon kiiraay bi nekk ci yow àddina ñu la noonoo woon ñëpp a lay topp, ñi àtte ak ñi ñuy àtte ak li ñu leen àttee léppay bàyyi li ñu nekk ñëw topp la. Lawla tasatturuka alladi xajaba alwara alqa zimaama ilayka kullu muraagimi wala dalla yahtau taxta amrika kullu matbuuin wa maxkumin alayhi wa xaakimi. Loolu mooy dayo kawe. Nit ñi buñ xamoon sa kiiraay yi boo ko yëkkati woon tuuti rek yow Cheikh Ibrahim, ñi nga xam ne dañ lay noonoo sax danañ bàyyi noonoo gi topp la, ñëpp danañ ñëw yësal seen doq seeroon ndigal, ñi ñuy àtteeg ñi leen di àtteeg buur yeeg baadoolo yi ñëpp danañ ñëw ci yow. Te moom buur yeeg baadoolo yi bu ñëwee ci moom du leen yokk lu dul xamal leen alquran, du leen yokk lu dul xamal leen Yàlla, du leen yokk lu dul jubal leen ci yoonu njub bi nga xam ne mi ngi ko doon junj ci waxam bi mu wax ne fa qultu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ilahu fa faada minni sirruhu fala ahad yaqsiduni ma arafa Allaha alsamad sawaun alkibaaru walsigaaru qad qaruba alxabibu walmazaaru sawaun aldukraanu walniswaanu sawaun alsucluuku walsultaanu law shi'tu amma fayduhu albasita wa adraku asraarahu almuxiita alima dalika fulaanun wa fulaan kada fulaanun ma samaau kal ayaan. Mbootu laa ilaha illa allah boobu boo ñëwee moom la lay xamal, ndax moo royaat ci moom. Mbootu laa ilaha illa allah boobu ku koy xamle doo bàyyi alquran. Booy xamle loolu nag bu ñuy ay góor da nga leen ko xamal, bu ñuy ay jigéen da nga leen ko xamal, bu ñuy ay buur da nga leen ko xamal, bu ñuy ay baadoo da nga leen ko xamal. Te loolu képp ku am gis-gis ba mën a gis rek dana xam ne kii kat lu muy wax dëgg la. Waaye itteewoo boobu tamit ci alquran ci mbooleem xaali bàyyi rek lay feeñ, ndax mawduu bi dafa yaatu yaatu boo xam ne tënk ko du yomb, ndax 77 ans wala 75 ans lépp nga def ko ci alquran, boo ko bëggee waxtaanee ci 45 minutes loolu dafay jafe. Waaye téere bu mu fonk la, te téere bu muy xiirtal jaam yi la, di ko tagg pour nit ñi xam tolluwaay téere bi. Kitaabun min Allahi aljalili jalaaluhu qadimun wa baaqin laa yaxaafu zawala talaahu alfata almamunu jahran wa yaqdatan fa da baada hada kulla qila wa qaala. Yàlla na Yàlla def ay niti alquran, Yàlla boole ñu ci taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim yim gërëm, Yàlla may ñu sax ci topp alquran, topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem, sax ci jàng ko, jàng boo xam ne dañ ci waaroo, bu ñuy wax wax lu dëppoog alquran, bu ñuy jëf lu dëppoog alquran, bu ñuy atte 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 alquran, bu ñuy oote oote ci yooni alquran bi nga xamante ne mooy yoon wu jubbi. Wa anna hada siraati mustaqiman fattabicuhu wala tattabicu subula fa tatafarraqa bikum an sabilihi. Yàlla nañ Yàlla dimbale, Yàlla yokk ñu xam suñ ñàkk gi, Yàlla na ko Yàlla soppi muy am, suñ dëng gi Yàlla na ko Yàlla soppi muy njub, suñu sutura maye leen fi yar wu rafet ba nga xam ne dañuy nekk misaal bu rafet pour seen dëkk, nekk ci ndaw yi nga xam ne ëllëg danañ yëkkati seen diina. Ndax ndaw yu war a yëkkati seen diina mooy ndaw yi nga xam ne Yàlla may na leen ñi jàng alquran, buñ jàngee téere Yàlla bi mu jiiti seen xol, téere Yàlla bi jàngal leen njub. Gannaaw loolu ñi dem jàng xam-xamu zahiri, rëj-rëj loog niti jamono li Baay waxoon: wal yawma matlabi lahum ulumu zahiratun tasxabuha fuhumu. Jàng alquran, bu alquran bi jeexee ngeen teg ci xam-xam ba nga xam ne ëllëg da ngeen bokk ci ñi nga xam ne mooy ñi bàyyi melal ne borom jikko yu màgg yi ñi jooy. Ndax yéen yéenay góori ëllëg yi, Yéenay jigéeni ëllëgi, rijal al gadi al mamuli, inna bi xaajatin ilaykum fa suddu naqsa fiina wa chammiru. Soxla nañ leen pour ëllëg, pour yu wàññeeku ngeen mun koo matal, pour yu amul ngeen mun koo amal, pour lu fi am tey mbaax ngeen mun koo saxal, lu fi am tey bon ngeen mun koo faagaagal. Te loolu lépp